Sax ci jëmmi suñu borom al qudra, kàttan, ak iraada, ak nammeel, xam-xam, dund ak dégg ak jëf ak wax. Ay melo lañ yoo xam ni saa bu ñu saxee dafa am lu ñuy tekkiwaat. Muy saa bu ñu ne jëmm ji xudra mi ngi ci moom, dafay tekki ni kon fa huwa qaadir. Saa bu ñu ne iraada mi ngi ci moom, dafay daal tekki ni fa huwa murid. Bu ñu ne ilmu, sifatul ilm mi ngi ci moom, day tekki ni fa huwa aalim. Kon juróom-ñaari melo yee muy maanawiyaat yi dañoo xaroo ci mahaani yi. Kon tawhid boobu muy al iman nga teqantale ko ci 20 melo yooyu ñu war a fas, te buñ ko fasee melo yi ca des yépp duggaat ci biir. Boobu tawhid moom la Sëriñ Tuubaa gën a saxal ci téere yi. Bari loolu nag lu mu koy baamtu moom melo yooyu daf bari loolu mu koy baamtu ci biir xasida yi. Ndax am na xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee min al-lawhil mahfuuz, mi ngi ko tàmbalee ci minni liman lahul wujudu wal qidam hamdun wa shukrun wa taqabbal al xidam nafaa dul baqaa'i wal muxaalafa al abda dal xadima la muxaalafa. Moom ñu xasida bi yéene goo xam ni Sëriñ Mat Lamin Jóob daf ko ñett di ci Irwa un Nadim, wax ni benn bés dañoo toog ci béréb bi ñu doon bindee. Nee na boobu maa ngi xalaat ci sama xel tontu lu may tontu ñaari malaayika yi ci bàmmeel, ba xalaat boobu sax ma def ci aw bayit ci sama xel, waaye génnewuma bayit. Bayit bi ma ci xalaat ci sama xel mooy dama xalaat ni layta shi'ri maada yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaani. Dama xalaat ci sama xel naan lu may tontu Munkar ak Nakiir, ba def ci aw bayit woo xam dama ko bàyyi ci sama xel ni ak ne kon ma xam bu ñaari malaayika yi ñëwee ba fekk ma ci sama bàmmeel lu ma leen tontu. Nee na ci biir boobu mi ngi taw, am ku xuus ci taw bi ñëw taxaw ci bunt bi ni sëriñ bi dafa soxla kenn ci yéen. Nee na ki féete woon ci wetu bunt ba dem wujj, ba mu demee sëriñ bi jox ko xasida gii mu tënkee meen lawhil mahfuuz, te mooy tawxiid dajale na ko, donte 20 melo la, liñ soxla ci tawxiid lépp dafa daje ci biir loolu. Mu xamal ko ne ko lii mooy tontul malaayika yi ci bàmmeel. Waaye nag bokk na ci li mat a leeral mooy ne ndax juróom ñaari melo yee ñuy tudd tudde ko maani ak maanawiyaat yi ñu di ko tudd ci téere Ash'ari yi, ndax day tekk ni wépp melo wu Yàlla tuddal ci alquran dañ ko reconnaître, dañ ko nangu, ndax loolu day tekki? Tekkiwut loolu, ndax bépp melo boo xam ne suñu borom saxal na ko ci alquran jële nañ ci imaam ngir moom yi muy Abul Hasan Ash-Shadili mu saxal ko, mook al Ash'ari mu saxal ko, mook ñi mu àndaloon ku mel ne al Qaadi Abu Bakr ibn Tayyib al Baqilani ak Ibn Furik ak meneen mbooloo. Waaye ñi gën a not ci ñoom dañoo saxal juróom-ñaar yi képp yam ci, mooy ku mel ni Abul Maali, ku ñu tuddee al Juwayni lañ koy wax, ak ñi dox ci ab tariqa. Waaye ñu xam ni sëriñ bi loolu yi daf koy nafar lu bari, di ko tari ci biir, di ko indi ci biir xasida yi, di ko ci baamtu. Waaye sifaat yépp yu suñu borom saxal ci alquran saxal na ko, te dana koy waxe allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala al-karim. Dafa bari lool lu mu koy wax moom sëriñ bi tabaraka wa taala, moom sëriñ bi radiyallahu anhu. Mu dellu ci biir am njàngleem dafay bëbëstal waxe noo xam ni lépp day dugg ci biir ci yow mi koy jàng, boo ko yëgee ak boo ko yëgee, ndax day wax ne allahumma inni muqirrun laka bil kamaali wal jalaali wal jamaali wa taqaddusi an kulli ma la yaliqu bika min al awsaaf. Mu mel ne loolu ibaara la boo xam ni bi mu ko xasee wax, lépp lu ñu doon séntu ci meloy mat yi saxalal na ko, lépp lu ñu doon séntu ci soril Yàlla melow manqué soril na ko moom sëriñ bi. Waaye dana koy teqantal ci biir xasida yi lu bari nag ba tey, ak doonte daf ko ijmaal foofu. Kon loolu mooy li ñuy wax ci tawxiidu takallum, mooy daal sëriñ bi ci bi muy tafsir al iman, imaanukum Bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujudu xaqiqu. Melo yim ko firee tafsiile ko mooy melo yi nga xam ni moom la ñuy tuddee tawxiid al ashari, tawxiid al ashari. Mu des tawxiidu taaruf. Tawxiidu taaruf mooy tawxiid ma wax ni dañ koy dund yëg ko, te bu ci na sax ci alquran, ndax maa lakum min ilaahin xayruhu ay wax la ñu war koo dégg, fas ko wax ko ci aw làmmiñ, foofu la yem. Tawxiidu taaruf mooy ubudullaha wala tusriku bihi shay'an jooju alquran di faral di wax. Léegi boobu mooy tawxiid bi nga xam ne dañ koy dund yëg ko. Te nga dem ba Masaalikul Jinaan tawxiid boobu la ci jàngale, tuddee ko tawxiidul xawaas xusuus, bëlee mu tuddee ko tawxiidul aam, aamatu naas. Wax na ni bee moom ñëpp mën nañ ko, ndax wax ko ci saw làmmiñ ba ci mën ko fas ci sa xol sax, waaye nag li jafe mooy jëf tawxiid. Wax tawxiid ak fas ko moo gën a yomb jëf ko, moo tax mu tuddee bii xaas, bële mu tuddee ko am. Te mooy wéetal Yàlla ci ak jaamu, tàmbulee ko ca ba ngay sàkku xam-xam, nga wéetal ca Yàlla, Yàlla képp tax nga di ko sàkku. Téere bi sëriñ bi taalif ko ci benn muqaddima ak ñetti bunt. Masaalikul Jinaan ab muqaddima la ko sëriñ bi defal ak ñetti bunt, waaye muqaddima bi rek andi na ci lu mat juróom-ñeenti faslu, dolli ci benn bunt boo xam ne tanbihaat wa tatimmaat la ko tudde ak xikma bu mu jëlee ci bu mu iqtibaas ci zahab. Faslu bu njëkk bi sëriñ bi daf cee soññee jëkkante ak waxtu, jëkkante ak waxtu bala moo laa raw. Ci la waxee ni wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfauhum in xafalu. Bu njëkk bi kon sëriñ bi dañ ci soññee mooy jëkkante ak waxtu. Faslu ñaareel bi sëriñ bi jàngale ci ni ñuy dundale waxtu yi ginnaaw boo defee farata yi ba noppi, nawaafil ya nga ci war a dolli ak zikar ya nga ci war a dolli ngir dundale ko waxtu yi. Buntu faslu ñaareel bi ci masal ci biir muqaddima Masaalikul Jinaan loolu ci jàngale. Faslu ñetteel bi mu jàngale ci koor ak i ngëneelam ak ya ca aju ak lañ ca soxla. Faslu ñeenteel bi mu jàngale ci werd ak la mu am ci njëriñ. Bu juróomeel bi zikar ak njëriñam. Bu juróom-benneel bi xalaat fikra ak jeexit bi muy defal nit. Bu juróom-ñaareel bi mu jàngale ci sarxe ak la ca nekk ci ay yiw. Bu juróom-ñetteel bi jàng alquran ak la mu làmboo. Noonu la tërale muqaddima bi. Juróom-ñeenteel bi mu wax ci tasawuf ak wuute ca am ak ngëneel yam am ak nit ñi ni ñu ko umpalee ak ni ñu ko réere. Waaye gannaaw bi mu defee muqaddima bi la def al baabul awwal. Baabul awwal bi da nga dem ba téere bi xaw a xaaj nga doon caa àgg, ndax muqaddima bi li mu ci jàngale daanaka bu ci yemoon sax mu doy. Mu def al baabul awwal, def ci ñetti faslu yoo xam ne li yàq tawxiid te di jóge ci ñeenti noon yi ahlu tasawuf faral tudd, muy seytaane, bànneex ak bakkan ak adduna. Bu ci ne mu defal ko faslu boppam. Ak it li ma waxoon ci muqaddima bi muy sukkandiku ci jëf ci ab xiram la bu ñu jaam, sukkandiku ci jëf mbaa sabab nga moytu ko, mu moytu di ko loo ko. Buntu ñaareel bi mu tudd ci yàqu-yàqu yi nga xam ni moom la alquran bi tuddee zahirul ismi, zaru zahiral ismi wa batinahu, bàkkaar yi nëbbu ak yi feeñ la ko alquran bi tuddee. Sëriñ bi fii moom la fi tuddee ar-radail al-zahira wal batina. Ar-radail la ko tuddee, al-zahira wal batina. Razail yi ci feeñ mooy jikko yu bon yi gën a defaral muy diggante jëw ak rambaaj ak fen ak lekk alali jàmbur ci lu dul teyu bakkanam ak yu ne dem. Baatinul ismi te sëriñ bi tudde ko ar-razail al baatina, wax ni sax moo gën a danger Muy diggante al kibru muy rëy ak al xasad ak ar riya ay njëstal, yooyu yëpp nii ay bàkkaar la yoo xam ni na lee toll nañ te nit ñi duñ ko bàyyi xel. Nit mën naa toog gis naankatu sàngara muy dal ci kawam lu ne mu wax ko, mbaa muy wax njaalookat bi lu ne, te fekk ne moom mi ngeeg bàkkaar bu gën a rëy boobu ni gum ak moom te nit ñi duñ ko xam, muy rëy ak iñaan ak njëstal ak yu ni dem. Sëriñ bi nag yooyu yëpp nag daf koy leeral ngir nit ki mën a wéetal Yàlla ci ak jàmm. Tawxiid la boo xam ne dañ koy dund, muy Masaalikul Jinaan. Faslu ñetteel bi ci buntu boobu yi mu teqantal ci lenn ci bakkaar yooyu, rasaa'il yooyu, ak lenn ci ni ñu koy saafara. Loolu mooy ñetti faslu yim def ci buntu ñaareel bi ci Masaalikul Jinaan. Buntu ñetteel bi mu jàngale ci ay teggin ak i ngëneel. Teggin mu xaaj ko ñaari xaaj: teggin yi dox sa digganteeg Yàlla ak yi dox sa digganteeg jaam Yàlla. Bii mu tudde ko teggin yu fay, mooy yi dox sa digganteeg nit ñi, al adabu zahir la ko tudde. Bi nga xam ne mooy dox sa digganteeg Yàlla mu tudde ko al adab al baatin. Waaye tudd na ci juróom-ñetti faslu. Faslu bu njëkk bi di cee soññee sàmmoonte ak waxtu, bu ñaareel bi mu jàngale ci muñ, bu ñetteel bi ci la jàngale ñaan, faslu bu ñeenteel bi teggiini ñaan, juróomeel bi waxtu yi ñuy wuyu ñaan, juróom benneel bi mooy béréb yi ñuy wuyoo ak ñaan, bi ci des mooy ña ñuy wuyu seenu ñaan, daaneele ko sant. Yooyu yëpp kon ngir nit ki mën a am tawhiid boo xam daf koy yëg, daf koy yëg, daf koy dund yëg ko, nga xam dootu doon wax kese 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 kese. Na jël Masaalikul Jinaan tàmbalee ko ca bopp ba di ko bàyyee xel benn par benn, benn par benn. Loolu moo leen may tawhiid boo xam ne da nga weesu ay wax, waaye yëg-yëg lay doon ci yow. Bu ko defee nag xam googu yi ak sóobu googu yi nag lan lay def ci nit ki? Day tax nit ki am dëgg dëgg tawhiid bi tax ñuy wax tawhiid. Tawhiid boobu nag moom la sëriñ bi tudd tawhiidul aarifiina billaahi, maanaam mooy xam Yàlla, nga xam dañoo dund li ñuy wax, dañoo dund Yàlla yëg ko. Tawhiid bi ngay jëlee ci dund Masaalikul Jinaan, tawhiid boobu la lay may. Moo tax mu ni ba muy wax meññetum laa ilaha illallah dafa wax ne fa samaru tahlili tawxidun sama lil aarifina qaalahu man fahima man alima li anna tawxida dawi takallumi xawaahu kullu muminin wa muslimin. Mooy tawxid bee nga xam dañ koy wax ci lan, xam ko sax ci am xel ba ci sax fas ko ci ab xol, julli bu ne nga yox, waaye nag nga jëf tawxid ba yëg ko nag, loolu dafa am ñu ko Yàlla jagleel, waaye jagleelu ko ñëpp. Kon solo si tawxiid am ci biir njàngaleem sëñ bi, loolu moom damay wax ne képp ku yër ku ne surtout mbindam rek, loo jëkk jot ci ay mbindam rek ba jàng ko rek, doonte benn seconde nga ko xool sax, danga ci gisee itteel gi ko tawxiid itteel moom sëriñ bi, itteel jëm jox tawxiid da nga ko gis. Te loolu rek mën a nekk, ndax moom moo tudd Abdullahi wa xadimu rasulihi, te tawxiid di li tax suñu borom bind nit ak jinne, tawxiid boobu la. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, illa liya'budun. Mu dugg ci biir tawxiid bi ñu doon jàngale léegi, mooy tawxiid bi ñuy jëf yëg ko. Tawxiid boobu moo tax suñu borom bind mbindeef yi, moo tax mu yónni yonent yi, moo tax mu wàccee téere. Tawxiid ci la texeeg nit ki aju, ci la ak texee dem aju. Nit ki lu mu mën a def ci ay njaaxum, bu àndee ak tawxiid suñu borom mën na ko jégal. Waaye nit ki boo xasee ñàkk tawxiid bokkatul, duñ ko dul limaale. Moo tax sëriñ bi jox ko itte ju kawe ci biir ay mbindam. Sëriñ bi bi muy wax maraati bi xam-xam yi, tawxiid la def ca bopp ba. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaq. Xam-xam bi gën ci xam-xam yi, xam-xam bi gën ci xam-xam yi mutlaqan mooy wéetal Yàlla, te loolu ñëpp dëppoo nañu.
Bi ci biir mbindam tawxiid bi muy jox suñu borom ci ni lu ko neex rek am, lu ko neex du am. Wa huwa alxakimu alladi ma shaa kaana wa ma lam yaku shaa'iyahu fa dahra yanadib. Yàlla mooy ki xereñ ki nga xam ne lu ko neex day am, waaye lu ko soobut day ñàkk faaw. Wéetug Yàlla ci biir mbindi Sëriñ Tuuba, mu wax ni faman lahu jalla yanmi sarmadan waladan musallisan fiihi xad zallat lahu lxadam. Yàlla képp ku ko def ñett baa nga askanale ko doom, na nga xam ne tarxiis nga. Sëriñ Tuuba wuute bi Yàlla wuute ak mbindeef yi ak ni mu ko saxale ci biir mbindam. Allahu baaxin qadimun laa yushaabihu ma bil baali yaxtu, mooy lépp lu toq ci xel rek su borom nuru ko. Wa huwa al mufradu al alam. Sëriñ bi di dund na yonent Yàlla Ibrahima dunde woon, mooy wax ñi wedd Yàlla ñu leen inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Sëriñ bi ni lahu tadarra'tu fiikum mubghidan lakum ma lam tatuubu lahu wallahu qad shahida. Mooy ku leen bañ laa du feeg ngeen di tuub dellu ci Yàlla, bu di ko wax nasaraan. Sëriñ bi ba ci géejug maa yomba nga xam ni nit ñi ñoom dañuy jàpp ni jamaat la, booy wax ak moom du ko dégg. Sëriñ bi waxee ak moom ci tawhiid ni ko ayaa baxru waxit, yow géej gi day yow bul bokk ci ñi boole Yàlla ak dara, danga ko wéetal. Laa tusallis fa rabbuna taala an taslis, ndax suñu borom ëppante naag ñi di ko def ñetti matière yoo xam ne dañ naan bii ak bii ak bii, ñetti aji sax. Naka noonu li nga xam ne moo gën a itteel nit ñi mooy sàkku njariñ ak moytu lor. Sëriñ bi njariñ ak lor mu tënk ko ci Yàlla, ni bu fekkee da ngay daw lor na nga wéeru ci Yàlla, booy sàkku njariñ dawal nga sàkkoo ji ko ca Yàlla. Wax ni man zanna xayra allah yuxni aw yadur fa daaka fi daarayni zu kaddin wa dur.
Lamp FM. Sëñ Tuubaa rek. Lamp FM. Sëñ Tuubaa rek. Lamp FM. Sëñ Tuubaa rek.
Ku jàpp ne ku dul Yàlla dana jariñe baa muy lore de, kooku nar naa sonn, nar naa loru ci àddina ak alaxira. An nafu wa durru min arrahman laysa min al bidaani wa sudaan. Njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye jógewul Afrique gi, jógewul it Europe, bàyyi kowul Europe, bàyyi kowul Afrique. An nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaan. Daan ni an nafu wa durru min al jabbaari min al wahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye jullit yépp buñ takk woon bëgg la ko may du sotti, yéefar yépp buñ takk woon bëgg la ko xañ du sotti, bëgg laa may njariñ mbaa ñu bëgg laa lor yi du sotti. Kon Yàlla rek day bañ nit ki di wéeru ci ay soppe mbaa muy wéeru ci ay mbaa muy ragal ay noon, ndax njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye jógewul ci ab noon, jógewul ci ab soppe. Ad-durru wa nafu min al jabbaari laysa min al abraari wal fujaari. Njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye bàyyi ko wuñ ci nit ñu baax ñi, bàyyi ko wuñ ci ay bandi. Lor du bàyyi ko ci bandi, njariñ bàyyi ko wuñ ci nit ku baax, waaye lépp ci Yàlla lay bàyyi ko. Naka noonu sëriñ bi di dund nangu dogalub Yàlla, nga xam ni nu Yàlla dogale. Dégg naa mag ñi dañ daan wax, sëriñ bi daan wax, bu leen jàpp mukk ni damay def lu ma bëgg sama borom defal ma ko, dadi lu mu dogal rek neex na ma, dadi lu mu dogal rek neex na ma. Te loolu moom la wax, moom la firndeel ci bayitam yi: yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta fa ridan wa sabru. Ba ma joxee ma sant la, waaye boo gàntalee it ma nangu dogal boobu yi te muñ ko. Fal manahu wala xataau xataan minka, dellu ne léegi jox ak ngant lépp ci yow lay bàyyi ko, waaye bàyyi ko feneen ful ci yow.
Dellu sax ni ko ma ñaan la nga gàntu sax moo ma gënal rafetal gu bàyyi ko ci nit, mbaa mu bàyyi ko ci jinne, mbaa mu bàyyi ko ci malaayka. Man xuka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaan li kaw ni man ayka huwa al ataaya. Ngir su ma la ñaan nga gàntu, gàntu googu ak may lay fekk, ngir yëg bi nga ma yëg ba di ma gàntu kat ak may la. Waaye nag wa kaw ni ihsaanil bariyati xijaab, rafetalu mbindeef dafay indi kiiraay diggante ki lay may ak ki ñuy may, day dox si diggante Yàlla. Ndax nit ki bu la defalee lu baax, defalaat ko, defalaat la ko, mën naa am bu ëllëgee boo soxlaa sa xel daj ko, te loolu la sëriñ bi bañ. Moo tax mu ne ma ñaan la nga gàntal ma sax moo ma gënal rafetal gu ma nit defal, mbaa malaayika defal ma ko, mbaa jinne defal ma ko. Bu ñu koy tënk dañuy wax ni bépp xasida ci xasida yi boo seetloo benn mu amee maanaam laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah, wala mu def xasida gépp mu amee maanaam laa ilaha illallah, mu wutal ko mbokk mu ko bokkaleel def ko mu amee maanaam muhammadun rasulullah, comme ni mu nekk ci xasida gi ma doon tudd léegi, gëm tënkee min lawhil mahfuz, boo ko xoolee ba mu jeex maanaam laa ilaha illallahu lay amee, waaye mu am geneen xasida gum ko seexaleel tuddee ko tënkee ko minallahi bi iznihi lii. Xasida googu maanaam muhammadun rasulullahi la amee, mi ngi tàmbalee ci muhammadun salla alayhi llahu musalliman lana badat ulaahu. Kon bu fekkee ni dañuy gàttal ci noonu, dañuy wax ni loolu mooy li tënk tawxiid bi nu sëriñ bi jàngal, muy tawxiidu takallum ak tawxiidu taaruf. Tawxiidu takallum ma wax ni ñu ngi ko sukkandikoo ci baabul iman bi yonent sa waxoon bi mu koy tafsir, la indi 20 melo yoo xam ne ñooy ndey mbooleem melo yi nga xamante ni suñu borom tuddaat na ko ci alquran. Loolu kon mooy tawxiid bi mu jàngal ci tawxiidu takallum. Tawxiidu taaruf mooy masaalikul jinaan, te mooy tawxiid bi nga xam ni nit ki daf koy dund ba yëg tawxiid. Loolu yi mooy njàngale sëriñ bi. Lu nit gën a xóot ci ay mbindam, gën a xóot ci gëstu xasida yi nag, loolu yi di gën di yokk, di gën a leer ci moom. Ñuy ñaan Yàlla mu defal na ak dégg ak topp ak jariñu, di ñaan Yàlla mu defal na tawfiq, nangul ñu suñuy jëf. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.